Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Maas moo doon dalal waa bureau. Ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma.
Cin li si ba si doorel ma mën épice bu yow bi gën a naturel. Maggi ma mën ci côté bi.
Maggi maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell, ànd ak cafka épice bu neex.
Lu mën a mu mën Maggi rek xam nga li si caf kër saf rek Maggi moo fi dax woo. Maggi ma mën ak a baax ci yaram.
Te ni mu dooree noonu la neexee.
Jërëjëf yaay.
Loolu du dara, waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg.
Ak Maggi, jigéen bu ne bidéew la.
Papa chéri, maman est là.
Allô? Oui, papa. Ça va? Ça va bien, waaw. Maa ngi nii ci Bideew Club bi. Lan la woon? Ah, ok. Waa baax na waa kon ci kanam. Maa ngi jéggalu de, sama jëkkër la. Léegi tey nag dañuy def benn révision bu ndaw, ma xool ba xam lu ñu fi waxante woon keroog jàpp ngeen ko ba tey. Fama, sooy togg légume, yan genre légume moom ngay taamu?
Waaw Big maa ngi lay jaajëfal ci sa question. Man nag su may togg damay taamu utiliser les légumes bio, parce que légumes bio amul produit chimique. En plus, c'est bon pour la santé et pour la digestion.
Ok. Mami, sooy togg légume noo koy defee?
Su may togg samay légumes, damay préférer cuisson en vapeur pour garder vitamines yi ak sels minéraux yi.
Aji, ba ànd nga ci ñoom lu ñu wax?
Waa Bideew, kon ànd naa ak ñoom ci li ñu wax, waaye kenn ku nekk itam daa am nooy toggee. Su may togg samay légumes, damay préférer bañ koo daggate, bañ koo xolli, baxal ndox ba mu bax, ma xooj ko ci pour mën a am ferñeent ci nekk.
Madame Ndiaye, loo ci wax?
Waaw Bideew, merci beaucoup. Waaw, damay kontaan lool nag ci sa question bi nga ma posé. Waaw, man nag pour ma togg samay légumes, damay teg sama cin, daal di taal sama gaz, bàyyi ko ba mu baax, ma yelandi samay légumes ba mu set, daal di ciy sotti. Ma ko bàyyee ci biir cin li ba mu am 5 minutes, ma daal di fay sama gaz, daal di ub cin li, ndax pour bàyyi nag vapeur bi daal di ñoral légumes yi, pour nga xamante ne da ngay mën a am say, doo mën a perte say ferñeent.
Kon yéen ñëpp ànd ngeen si.
Ànd nañ ci.
Waaw, kon jeex na. Mounass, tey plat bi lan la?
Tey plat bi dama lay présenter spaghetti bolognaise.
Lu tax?
Waaw, lu tax mooy comme xëdd la, xëdd da ngay xëddee loo xam ne lu oyof la. Et puis dina gaaw pour digestion bi, ba pare dina nekk loo xamante ni dëwlin bi tamit du bari. Nañ wàññi dëwlin bu bari bi, graisse bu bari bi tam nañ ko wàññi, baaxul pour santé, baaxul sa wér gu yaram. Loolu moo tax tey jii ma ne naa la présenter spaghetti bolognaise, neex naa xëddee te gaaw na rees.
Macha Allah. Kon nag nañ leen.
Magui, Magui. Nee ma du dëgg. Nee ma du dëgg.
Cigarette.
Nee ma du dëgg.
Ku moom lii?
Nee ma du dëgg.
Ismaïla moomu lii.
Waaye du dëgg waay.
Yaay te kalmal, yaay déedéet, yaay kalmal. Lii du tubay Ismaïla waay.
Waaye du dëgg waay.
Yow tubayam la di.
Defal nga sere rek. Ñam ñam. Ñam ñam. Am yëngal. Baax na, yëngal. Papa. Papa. Yow lan la?
Ma chérie, góor laa, mais tey moom tiit naa parce que sama finance yi, sama avenir entreprise, prêt yi ma def banque, lépp mi ngi ci loxo Youssou. Te xam naa ne police bu gaaw def liggéeyam, situation bi dina catastrophique trop.
Moom nan la la mën a defee nii? Te en plus yaramam sax daw si.
Ma chérie, gis nga àdduna bi ñu nekk nii, nit ki nga gën a wóolu, gën ko fonk, moo lay rey ba pare ñëw jaale si la.
C'est un faux type de. Te xam nga kalaasu Youssou gi dañoo bari ci Sénégal. Ba pare mucc ci ñoom dafa jafe.
Lenn de xam naa ko. Maasa feeñagum de. Ñun nag yàlla nañu mucc. Yàlla
Dinaa la xamal leen Youssou, bu ngeen xooloon bët yi rek bi mu fi toogee, regard bi muy def noonu di werax le mel ni jonk dëmm, ngeen war a xam ni Youssou jubul. Sikki moom boobu wër ko ndomba, nga xam ne bu ko nengañee ban tamba la koy def. Youssou du nit dara. Mais nag kër daal nit day ñaaw jot, nit day ñaaw jot dan maas la rek, maas la rek moo yàccaara ni ngaj fa lu ñëw jaar ci kaw.
Yow mucc goo de. Maas deful dara, ku am ku mel ne Youssou moom mucc ko dafa jafe.
Allo. Waaw Magui. Oui, ça va, ça va. Ah ouais, depuis quand? C'est bon, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. J'arrive tout de suite, maa ngi ñëw. Mais sama yumpaañ lañ ne dafa feebar léegi. Waaw, xam naa situation bi li tax ñu woo ma. Waaw, situation bi war naa.
Situation bu critique ay bokkam faj ko wala ñu lijjanti ko. Yow sa tur dañ cee toftal doctorat dan doctorat madame yu ma fa laa gis ci ku am doctorat ci fii ñi ma xam. Mais du yow.
Ma yéen. Lan yow xam nga li ngay wax.
Lan ngeen yaay May ma lan ngeen bokk.
kii du ko assisté.
Mais bu nekkuloon sama mbokk dinañ ma woo.
Pour nga dem.
Waaw.
Da nga may jàq teg ci suuf toog ci sama kaw di duggi. Déggoo ma de.
Waaw, toogal.
Waaye yow kër dan. Kër dan kër dan.
Kii dañ ko wax ne dafa feebar. Bu doon dañ ne dafa la soxla waa mais feebar. Du assisté ci ki feebar.
Bu ko toppee Sénégal damay ŋànk bàyyi ko.
Dinañ la ŋànk ndax yaa ŋànk sa bopp.
Maa yow tamit ku la bàyyi nga feebar fi ci nii. Yow xam nga ne Ismaïla sikk na bépp sikk, mais xamee ma ko ay tox cigarette. Bàyyil ba déglu version am sax.
Salaamaaleykum. Magui. Mère.
Feebar da la def ba jaaxal ma, man damaa sax tiit.
Lan moo koy metti?
Man damaa wéet. Sa turandoo demee bàyyi maak aji daado mu wettali ma ci kër gi. Lu may lu dat xale yi bu ma gëstoo gis ko mu dem bàyyi ma nii. Amul lu ma sama waa kër yi di faye. Ismaïla di amul lu may fay ak li ma daj. Ismaïla di tox cigarette.
Cigarette.
Cigarette da la gis ci ay poche bi moo ko andi état bi mu nekk nii. Man damaa sax jaaxle dal.
Massa massa metti na waaye massa yow moom sama digganteeg sa digganteeg sama yaay. Ismaïla.
Waaw gannaaw.
Da ngay tux.
Man toxuma de.
Léegi cigarette bi ñu gis sa biir tubéy yi pour lan la?
Sama poche tubéy.
Si sa yaay moo vérifié say poche fekk ci cigarette.
Loolu tubéy Racine la.
Ah, Racine moo fi bàyyi tubéy.
Racine. Yaa.
Racine ko.
Racine moom moom tubéy bi.
Non, Ismaïla du tux. Ismaïla sañ ta tux sax.
Loolu tubéy Racine la, ni ngeen def di ma tooñ rek.
Eh, teel sa làmmiñ.
Non, non, grave, grave, c'est normal. Mais lii is dafa am fu mu la war a renvoyer. Xam nga sa yaay cigarette rek mu gis ko ci sa poche, mu indi ko ci état bi. Te bi seen papa génnee àdduna ba tey, gis ngeen seen yaay moo ne seen kanam, moo ne seen ginnaaw, moo leen boot. Kon lii seen yaay bëgg ci loolu ngeen war a dox, ndax mënoon naa mel ni yeneen yaay, mais dafa laxasaayu ànd ak njabootam. Te sa turandoo ku baax la, Ismaïla Diop Koura, ku baax la, ku yar njabootam la. Kon yow waroo jàddu yoon, kenn warulaa dégg ci lu mu la war te dégg, kenn musula cee dégg nag. Mais lii na la jox leçon nga mu gën a xam ne sa yaay dafa bëgg nga baax. Ok, waaw, mais man dinaa fi ñëw suba incha Allah. Waaw, suba dinaa fi ñëw. Waaw, Ismaïla moom sa xarit la, du tux. Waaw, du tux, du def dara loolu. Merci, merci, maa ngi daw, baax na, daw dem baax.
Boy, yaa danga ma bett yow. Bett nga ma, danga ma tooñ. Danga ma sàkketoo, xaw ma lii booy. Yow nekkate li ma lay héberger ci gàlle bi yépp, yaa may utiliser comme benn couverture di wut ay information ci vidéo. Nga yaakaar ne nag loolu dara du la ci fekk. Boy, benn solution rek moo fi am nag. Foo ngay jël sa bagage say quoi, mënuñu bokk gàlle bi.
Ah bon? Loolu nga gis? Chérif, da nga may génne gàlle bi. Ok. Façon xam nga ne ñàkk ma fu may nekk. Dama fi ñëwoon juste parce que sama waay nga. Mais comme que situation bi nii la fi demee, maa ngi dem. Maa ngi dem jëli samay bagage.
Jàmm. Merci. Ah, waa madame.
Magui.
Yaa ne nii sa waañ.
Waa gis nga. Naka mu?
Ça va.
Ça va.
Sa yóbbante bi laa la andil de. Yóbbante bureau bi.
Waaw. Cadeau Mimi la de pour ma antal.
Maa ngi ñëw daw nag.
Dem fan?
Ñibbi sunu kër.
Ëpp naa def, toogal xaar ndogu.
Ah.
Ah lan?
Yow it bàyyi ma dem rek, bàyyi ma ndugg ji kër ga.
Toogal xaar ndogu rek, affaire la, dama la soxla.
Bëgg ma fee téye rek moo tax lii yëpp.
Toogal rek am. Tegalaaleel ma ko noonu.
Man xam damay toog ba mu may jox naa ma.
Magui, toogal nga xaar ma.
Sama kuus gisoo ni ma def sa kër. Fas kanam bi.
Magui, bàyyil tooñ.
Damaa sëxtin masque la sol.
Est-ce que xam nga ni dafa fiir?
Ah. Xanaa balaa nga naan naam ne fa. Moom daa jàpp ci dara ba.
Bàyyil tooñ. Lii yëpp waxuma ko. Magui, fi mu nekk nii dama jaxasoo. Magui, Yaya ba tey arrêté wul. Mi ngi continuer di ma woo, di ma message. Sonn naa Magui. Mënatuma sax concentré wu ci sama liggéey. Xamatuma lu may def.
Kon moom ba léegi.
Ba léegi.
Finalement nag lii harcèlement lay ndurool. Waa Mass yëg na ko.
Lan laa war a yëg noonu?